Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi fi teew ñëpp ngir siyaare, ñu bëgg leen a leeral rek leen muy Minal Xaq bi nga xam ne moo leen tax a jóg, ndax dafa bokk ci suñu aada. Képp koo xamante ne ni jóg nga te téere bi tax laa jóg, boo egsee mu leeral la ko bu baax a baax a baax ba nga xam lii nga doon siyaare si mooy lan. Bu ko defee dañ leen di leeral kañ la ko sëriñ bi bind ak fan la ko binde, bim ko bindee kum ko jox, mu wan ko ña nga xam ne ñooñ la ko sëriñ bi doon wan ca jamono jooja, lam leen ci dig wax ko ne moo loola la jubóog boroomam, moom itam ñu leeral ko. Kim ko dénkoon itam lam ko ci dénk ci wàllu sàmm ga, loolu itam ba tey ñu leeral ko. Waaye ñu leeral itam dëgg-dëgg téere boobu bi ko sëriñ bi bindee ni mu ko waxee. Bu ko defee loolu dana leer nañ seen bopp. Ndax nag Minal Àq itam xise yi dafa bari, xise yi dafa bari, te dañoo bëggoon xise bu ci waay mën di dégg ak foo ko mën di dégg. Bu ko defee bu bokkul ak bii ñu leen di bëgg a wax nii, dañuy jàpp ne boobu moom naaxis la rek, waaye bii mooy bu mat bi. Bii mooy bi nga xamante ni bii ñu leen di wax nii mooy bi nga xamante ni noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe woon, suñ Morob Salo, suñ Morob Sol daan ko waxe ak ñun noonu, di ko waxe sëriñ bi noonu, sëñ Moustapha Lo, sëñ Moustapha nettale ko noonu, nettale leen ko noonu. Kon Minal Àqi sëriñ bi mi ngi ko bind gannaaw bi mu jógee ci géej gi, bi mu ñibbisee ci géej gi, ak gannaaw bi mu ñibbisee ci gànnaar. Ñaari tukki yépp bi mu jeexee la ko sëriñ bi bind. Xam nga ne sëriñ bi mi ngi ñibbisi ci géej gi le 11 novembre 1902, dëppoo ak juróom benn fan ci weeru baraxlu, di atum 1320 at ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi mu ñibbisee nag, sëriñ bi ci baraxlu yi weeru koor la fi def, maanaam sombaan la fi def, ramadan, sawaal, sul xaqadi, sul hijjati, muharam, safar, rabiu awal, muy juróom-ñetti weer. Kon yàggu fi, juróom-ñetti weer yooyu rek la fi defaat tukki gànnaar bi ñëw. Mu mi ngi dem gànnaar ci 19 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu. Loolu dëppoo ak la 16 sixième mois 1903, dëppoo 1320 at ak benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gànnaar itam 4 at rek la fa def yoo xam ne tegul benn bis, ndax nee naa la ci weeru gàmm la fi jóge dem gànnaar ci 20 fan, 19 fan ya. Waaye gànnaar itam ba tukki bay jeex ci weeru gàmm la fa jóge ci 20 fan ya. Loolu mi ngi dëppoog 1907, dëppoog bisub samedi, dëppoog bisub samedi li le 1er mai 1907 la départ gànnaar, dëppoog atum 1325 at ci rabiul awal boobu di weeru gàmm. Ci weeru gàmm dafa gàmm ba bis ba dellu si mu jóge fa. Bi muy egsi Sénégal di egsi Ndar, sëriñ bi mi ngi fi egsi ci 29 fan ci weeru rakk ji gàmm, dëppoog la 11 mai 1907 la egsi gànnaar, di bisub Altine ñu war a séenu weeru rakk ji gàmm, ñu war a séenu weer wi nga xam ne mooy weeru rakk ji gàmm, mu dal kër maam Cheikh Ibra Fall ci Ndar. Foofee bi fa sëriñ bi jógee ci weeru rakk ji gàmm boobu ma lay wax, nga xam ne léegi nag dugg nañ rakk ji gàmm, mu ñëw Louga ci njëlbeenu weeru rakk ji gàmm boobu. Bi mu ñëwee Louga nag, foofu la sëriñ bi waajale ay ndaw yoo xam ne daf leen a yebal ñu dem Jolof, foofu ñuy wax Ceyeen, sancal fa sëriñ Touba ak kër wala dëkk boo xam ne sëriñ bi tegtal na leen nam bëggoon dëkk boobee buñ fa eggee mu mel noona. Ñoom ñu jiitu yi ko fa. Fekk lu jiitu loolu, bi sëriñ bi waaj gànnaar, dafa sàkk, dafa woo mag ñépp, dajale leen ba ñëw. Mu ne leen: yéen ñii nga xam ne yéen a jóge woon Sénégal, kan moo fi xam ak ca yéen ca Sénégal, kan moo ko fi xam? Mag ñi di wax, di wax, di wax, di wax, waaye dëkk bu ñu wax mu ne leen du boobu de, dëkk bu ñu wax mu ne leen du boobu. Fekk na Ceyeen googu leen sëriñ bi di laaj mënuñu koo xam, ndax Ceyeen booba mi ngi ci Jolof, ci biir forêt bi. Pël la goo xam ne ñaari kër dong la, amul yoon, amul ndox, sàmm rek moo leen fa bàyyi woon. Léegi moo tax magi Kajoor yi mënuñu woon a xam dëkk boobu. Sëriñ bi ne leen: waaye nag am na lu ma ci jublu, ndax ñii nu fi indi woon balaa yàgg danañu fi jële, te bu nu fi jëlee, bu nu yóbboo Sénégal, ci dëkk bu tudd Ceyeen lan ñuy yóbbu, fa lañ ñuy dalal. Bu ko defee nag dëkk boobee buñ demee ba egg fa, ma wax leen ko léegi bala nu caa egg, buñ fa eggee ba ngeen teg ci seen bët ban dal fa, ngeen xam ne li ma leen waxoon ci gànnaar mu ngi nii. Da ngeen xam ne man Sëriñ Tuubaa lépp lu ma leen wax tey ak ëllëg noonu lay demee. Loolu bañ egsee nag Louga, sëriñ bi jàpp ay ndaw, ay mag, ay taalibe, yabal leen foofee ñu sañc fa dëkk avant sëñ bi ñëw. Sëñ dëkk boobee nag ba fa Sëriñ Tuubaa eggee mooy Daaru Raxmaan la ko tudde. Daaru Raxmaan googee nag fa la Sëriñ Tuubaa binde Minal Xaqi. Kon wax nañ leen kañ la ko bind, muy gannaaw bi tukki géej gi jeexee ak tukki jéeri ji. Wax nañ leen fan la ko binde. Mi ngi ko du binde ci dëkk bu tudd Daaru Raxmaan ca Jolof, ñu di ko gën a siiw ci Ceyeen. Foofee la Sëriñ Tuubaa binde Minal Xaqi 1907. Kon dat yooyu ñu leen jox, ñu ñëw ci leeral gi ba tey. Biñ egsee nag foofu ca yéen, fekk na Minal Aqi moom sëñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne waajur la ci sëriñ bi, moom Maam Mor Anta Sali ñoo bokk Maam Balla. Bi sëriñ bi sañcee Tuubaa atum 1305 at, ci la woo Maam Balla, sëñ Ibra Mbàkke moomu ñu koy wax sëñ Mbàkke Kajoor, mu dikk léemu sil ko dëkk bii ñuy wax Tuubaa, am fi 6 weer. Bi muy dem di tàggoo sëriñ bi di war a delluwaat Mbàkke Kajoor, waxtaane na fa ak sëriñ bi lu bari, waaye bokk na ci lam ko wax: da nga tukki tukki boo xam ne dana yàgg lool te metti, waaye da nga ñibbiseeg jàmm te da nga indi sëriñ boo xam ne kenn mësu koo indi. Dafa mel ne boobu kon Minal Aq bi la gisoon te moom la doon wax, ndax moom lan ca gis sëriñ bi tudde ko sëriñ cëpp tukkib géej gi, moom Minal Aq ci boppam. Minal Aq nag nee naa la sëriñ bi mi ngi ko bindee Jolof, fi ñuy wax Ceyeen, dëkkam boobee nga xam ne sëriñ bi moo ko tuddee Daaru Raxmaan. Bi mu ko bindee, maam Cerno Mbàkke moom la woo ba mu ñëw, mu ne ko: Cerno, damaa soxla nit ñi, na nga ma leen wool buñ jullee tisbaar ba noppi na fi ñépp daje. Maam Cerno woote ko, muy woote bu xumb lool. Booba foofu wettiliku na, ndax sëñ bi xam nga fu mu jëm nit ñi dañ koy topp, seex yu baree nga fa woon. Bokk na ci seex yi ñu ki ko daan nettali ne moom fekke na daje ba, déglu na wax ja, muy sëriñ Abibu Mbàkke, moom fekke na lépp, daana ko nettali, daana wax kiit woowu sëñ Mor Absa Lo lañ ko dénk. Loolu bi mu amee, biñ jullee tisbaar ba noppi, sëriñ bi woo maam Cerno mu ñëw, mu ne ko: naka mu mbooloo mi mbaa ñëpp ñëw na? Mu ne ko: Mbàkke, ñëpp ñëw na, ñu bari de ñëw na.
Mu ne ko mbaa ñëpp ñëw? Mu ne ko ñu bari di ñëw na wax ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko waa Ceerno, daa am lu ma leen di dooyee. Ceerno, xanaa xamoo ne tukki boo gis am na sërica. Tukki bu ma mas a tukki nag, muy géej gi wala jéeri ji, fekk mi ngi yor minal àq ci loxoom, ne ko kayit bi mooy du sëricaam. Ne ko Ceerno, juboo na ma ak saa boroom ci kayit wi, képp koo xam ne teg nga ci sa bët, mbindi mu ci teg bëtam texe na te dootul texee di, defaru na te dootul yàqu. Ceerno, ma bëgg nga wutal ma ci kër gi ku am fulla, am fayda, am kàttan, mën a jàkkaarloog mbooloo mii ma fi woo, wan leen kii ba ñoom ñépp ñu teg ci seen bët, mu delloo sil ma ko fii te bu ci dara sikk. Maam Ceerno na ko lii nga bëgg sëñ Mor Absa Lo mi mën na ko. Mu ne ko ak kasa Mamar topp sil. Sëñ Mamar Absa Lo topp si. Mu ne ko Mamar, mbooloo mii nga gis ma woo leen ci pénc bi, kayit wi rek laa leen di dooyee. Mamar, kayit wii damaa bëgg nga wanal ma ko mbooloo moom it na ko ñëpp gis, da nga wax leen ne leen tukki bu ma mas a tukki kayit wi mooy sëri caam. Képp ku ci teg sa bët jot nga sab sëri ca ci tukki bu mu mas a tukki bu mu doon. Képp koo gisagul na nga xam ne sëri ca sab sëri ca moom jotugoo ci. Daal ne ko juboo naa ak saa borom nag ci ko ci teg sa bët bi texe nga te dootoo texe, defar nga te dootoo yàqu. Ma bëgg nga wanal ma ko mbooloom ba ñëpp gis ko, nga dellu sil ma kayit bi. Sëñ Mor Absa Lo ne ko fas nañ ko yéene. Bu loolu amee sëñ Mor Absa Lo jël kayit wi, waaye nag jëfandikoo ko ci xam-xam akum xel, daa di sàkk juróom-ñetti mag ñu takk seen digg, mu yabal leen ca pénc ma, ne leen su ngeen demee tisaaroo leen ci biir mbooloo ma, kayit wii ngeen gis su ma ko yëkkatee ba ñépp seen ko, mbooloo ma la Sëriñ Tuubaa wax ci kayit bi wax leen leen ko ba ñépp xam ko. Muy koo ko gis texe nga te dootu texe, defar nga te dootu yàqu, te tukki bu ma sa tukki jot nga sa sab sërica. Sëñ Mor Absa Lo nag moom des ci biir kër gi, wut ab bank taxaw ca, dagg bant feela bu tooy xar ko paakaam, jël kayit wi dugal ca, yëkkati ko ca kaw mu mel ne leefaa. Mag ñooñee mu yebaloon ca pénc ma nag naan xee xool leen kayit wale, ku baax ki nee na ko ci teg sa bët sërica, tukki bu mu mas a tukki jot nga ci sab sërica. Ku baax ki nee na ku ci teg sa bët texe nga te dootoo texee di, defar nga te dootoo yàqu. Ñu di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba ñépp gis ko. Sëñ Mor Absa Lo nag jël kayit woowee wàcc roppi ko dem ba ci kanam Sëriñ Tuubaa mu sukk delloo ko kayit wa la ko sëriñ bi santoon lépp mu def ko na mu ko bëggewul. Mu ne ko Mamar mbaa ñépp gis na ko? Mu ne Mbàkke ñépp gis na ko. Mu ne ko mbaa ñépp gis na ko? Mu ne ko Mbàkke ñépp gis na ko. Ak sa kayit wi dey la nga ma ci santoon def naa ko, ñépp teg nañ ci seen bët te demul ci penc ma. Mu ne ah Mamar waaw, daal di koy wax ni mu ko defee. Sëriñ bi ne ko ak sa noonu laa ko bëggee woon, waaye Mamar nag saa borom xamal na kayit wi yaa di sàmmam, kon na nga ko téye te di ko sàmm bu baax. Mamar kayit wi sàmm ko bu baax, Mamar kayit wi sàmm ko bu baax, wax ko ba muy ñetti yoon. Sëñ Mor Absa Lo ne ko fas nañ ko yéene. Mu ne ko Mamar kayit wi sàmm ko bu baax, ku ci cëram nekk mooy dox ba yegsi ci, ku ci cëram nekk mooy dox ba yegsi ci. Foofu nag sëñ Moustapha Lo ci boppam bu daan nettali day wax ne kayit wi li ma ci xam ak li Sëriñ Tuubaa wax ak lim ci dig jaam ñi, lam ko waxoon ba muy dem ci pénc ma ne ko fexeel ba ñëpp teg ci seen bët, nee na bi ko Sëriñ Tuubaa di dénkaat bu ko waxaatoon ne ko fexeel ba mbindéef yépp gis ko, kon dinaa ko publier fu ne, dana ma jaral ma takk sama ndigg li topp marché yi, ku ma dajal wax la ko, soo nangoo ñëw ma andi la wan la ko, soo nanguwul a ñëw ma xeex ak yow ba not la, jiital la andi la wan la kayit wi. Sëñ Moustapha nee na kon noonu laay def, waaye da ko ne téye ko te sàmm ko, ku ci cëram nekk mooy dox ba egsi ci. Loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax. Moo tax kayit wi kenn du ko publier, doo ko dégg ci rajo wala télé, doo ko gis ci net ñu di ko wan kenn. Ku ci sa wërsëg nekk daal Sëriñ Tuubaa boole la ci, ak noo ci jote xibaar bi dina ci yow te dana la jaral jóg te da nga ñëw ba teg ci sa bët, kooka la ci cëram nekk. Loolu bi mu amee sëñ Mor Absa Lo nag jël kayit wi, li ko ci Sëriñ Tuubaa wax, mu bëgg a dem ak kayit wi. Bi mu jógee rek sëñ bu woowaat ko mu dellu si, mu ne ko Mamar, Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko kayit wii nga yor xam nga nu mu toll la? Mu ne ko ah déedéet, xanaa nga xamal nu ko Mbàkke. Mu ne ko kayit wii la yor nga yor laa la bëgg a xamal Mamar ni mu toll. Mamar, kayit wii sañ ngaa jàpp sa moroom gor di ko liggéeyloo ay xëyam ak i ngontam ba ngeen dund 100 at. Saa bu 100 at yooyee matee, Mamar kookee bu la dee tàggu boo ko wanee kayit wi ba mu teg ci bëtam amee la too ko benn xàq. Kayit wi noonu la toll, Mamar nanga ko fonk bu baax. Mu ne ko fas nañ ko yéene. Bi sëñ Mor Absa Lo génnee nag ànd ak maam Thierno moom mu nga xam ne lépp ci kanamam la. Biñ demee ci daara ji, maam Thierno ne ko Mamar, man day kayit wi am na lu ma ci bëgg. Mu ne ko lu mel nan? Mu ne ko damaa bëgg nga may ma ma sottee ci benn may itam. Sëñ Mor Absa Lo ne ko loolu kay mën naa nekk, mën naa la koo may, waaye nag dañ koy teg ci ay sart. Maam Thierno ne ko sart yu mel nan? Mu ne ko kayit wi ma Sëriñ Tubaa jox, dégg nga lim ci wax ak lim ci dig jaam ñi, ma jox la ko nga sotti ko yóbbu lool, nga sotti ci yóbbu loolu moom daalul man. Xam nga lu may man? Da nga ci sotti benn boobu nga ci sotti nga xam ne ci bu Sëriñ Tuubaa bi nga ko sottee boobu moom daa koy téye, waaye mën naa laa jox boobu nag nga sotti ci moom yóbbu. Bu ko defee nag boobu nga sottee ci bu Sëriñ Tuubaa bi moom dama koy boole bu Sëriñ Tuubaa bi téye moom. Ñaar yépp ngi fi, bu Sëriñ Tuubaa baa ngi nii, bu maam Thierno Mbacke baa ngi nii, ñaar yépp incha allah da ngeen ko siyaare. Bu maam Thierno bii nag seere la ci bu Sëriñ Tuubaa bii, seere la ci bu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu nee naa la mi ngi amoon 1907, dëppoo woon ak atum 1325 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ca Jolof fa ñuy wax ca yéen léegi, te dëkk ba tudd Daaru Rahmaan, foofee la mbir moom yi amee woon. Sëriñ bi nag defaat na fa, de nekk na fa ba 12, mel na kon def na fa 5 at. Képp koo xam ne woote Sëriñ Touba boobee rëccoon na la nga dikk te dégg li ñu wax ci kayit bi, diirub 5 at yi Sëriñ Touba nekk, boo ko siyaaree ndaam nga ñëw siyaare si ka fa. Sëriñ bi jóge fa 12 dem Njurbel nekk fa ba 27, 15 at yi fa Sëriñ Touba nekk. Képp koo xamante nii siyaare waat nga kayit bi fa morob sëñ Mor Absa Lo ndaam nga ko siyaaree, ndax foofa la ko Sëriñ Touba dénkaane di nga fa sàmmlu, koo gis foofa nga ko fekk. Léegi nag sëñ Mor Absa Lo moomu nag kayit woowu 1907 lañ ko ko joxoon. Sëriñ Mor Absa Lo denc na kayit yi di ko sàmm ba 43. 43 la fi sëñ Mor Absa Lo jóge, 43 la fi maam Thierno jóge, 43 ci la fi sëñ Ndaam Abdourahman jóge. Ñoom ñoo bokk benn simin buñ fi jógee, ndax ñoom ñooñu Sëriñ Touba ci boppam daf leen a masa woo bind jamaa jamaa ne jiim gi mooy Ceerno, miim gi mooy Mamar, ayin gi mooy sëñ Ndaam Abdourahman. Yéen a bokk tool, bokk jëwrin, yéen a fi jógeendoo dem barsàq, yéen a dendi kër ci àjjana. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko buñ ca eggee yow mi yaay da ngay jiitu, Mamar nga topp ci, sëñ Ndaam yow mi nga topp ci. Ni jamaa bi toftaloo rek, arafi jamaa ni mu toftaloo noonu lañ toftaloo. Jiimu maam Ceerno googu di tekki ñettit moom noonu lañ rawantee, ndax maam Ceerno dafay jóge alxames 24 ci weeru baraxlu, sëñ Mor Absa Lo alxames, ajjuma, de samedi sëñ Mor Absa Lo dem, dimanche, altine, talaata sëñ Ndaam dem. Nii lañ toftaloo, noonu la ko Sëriñ Tuubaa sante woon, noonu it noonu lañ ko defee. Kon ñooñu mooy ñi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa ñoom la boole woon, wax leen loolu yi, digle lim ci dig, sant leen ko ñu def ko ni leen ko Sëriñ Tuubaa sante. Kayit woowu nag dox bi daa guddut, ndax bi Sëriñ Mor Absa Lo jógee 43 laa dugg loxol sëñ Moustapha Lo mii nga xam ne sëñ Cheikh Lo mii moo di xalifaam. Boobaak léegi nag mosu fee jóg. Kon dafa mel ni kër yi benn jéego rek la seq, dafa jóge ci Sëriñ Touba ñëw ci sëñ Mor Absa Lo, jóge sëñ Mor Absa Lo ñëw ci sëñ Moustapha Lo mii. Kon minal xaqee ngoog, minal àqi nag Sëriñ Touba jëkkewul a dige texe ci minal xaqi, Waaye ni mu ko def ci Minal Xaqi nag néew na na nga dégg ko, ndax Sëriñ Tuubaa moom digge na texe fu nekk, waaye texe bu Sëriñ Tuubaa ma sa digge nag, ña fekke loola ñooñu la ci seen wërsëg nekk. Ña ko fekke ci jamono jooja dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Lu deme ne bi Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke gane àdduna, te sëriñ bi yebal ca maam Ceerno te ne ko bi ngay dem bay dellu si koo fi dajal suñu borom jéggal na ko. Loola ña maam Ceerno dajal rek lay seenub cër, ña maam Ceerno dajal rek lay seenub cër. Sëñ Mor Saaw bi mu fi jógee, sëñ bi ne nañ ko fanaanal bët set, jaat gi ku ci sa bët texe dal texe nga, waaye nag ña fanaan foofa rek te seen bët dal ca jaat ga, loola ñooñam loola mooy seenub cër. Minal xaq nag mooy texe gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ak texe di nekkul ca ginnaawam, mooy defar gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ak yàqu nekkul ca ginnaawam, mooy li nga xamante ni sëriñ bi santaane nañ ko sàmm, fii ak sàmm googee mi ngi am, mi ngi fi, ña ci seen wërsëg nekk di ci teg seen bët, loole ci Sëriñ Tuubaa digge woon nekk. Kon lii mooy xisa bi nga xam ne sëñ Mor Absa Lo, sëñ Moustapha Lo jële na ko ci moom, nu jële ko ci sëñ Moustapha Lo, mu daan ko waxe nii. Kon mbokk yi, Minal Xaqee ngoog, léegi mën nañ ko siyaare. Képp koo xamante nii itam Yàlla dogal na am na ci lu la ci leerut, boo ko laajee danañ la ko leeral, lañ ci xam mu leer nañ ñi. Waaye daal bépp xisa boo xam ne nag nit dégg na ko ci Minal Xaq yi tam xaw a wuute xisa bii nuy wax, bay ba mu jàpp bii nuy wax rek. Ndax nag sëñ Mor Absa Lo ba Sëriñ Tuubaa bindee Minal Xaq yi, moom la ko waneloo, mu won ko mbooloo ma, lam ca dig mbooloo ma moom la ko wax, moo ko wax mbooloo ma. Ba mu ko dellu see, Sëriñ Tuubaa ne ko yaay sàmm bi, teye ko te di ko sàmm, ku ci wërsëgam nekk mooy dox ba egsi ci, ku ci cëram nekk mooy dox ba egsi ci. Sëñ Mor Absa Lo yor ko ba jóge fi, doomam sëñ Moustapha Lo yor ko, mu jóge fi, doomam doomi sëñ Moustapha Lo sëñ Cheikh Lo yor ko. Kon xisa yi nga xamante ne ñun moom lan ci am, ñun ñi nga xam ne ñun la ko Sëriñ Tuubaa dénk, du nangu kenn jóge fenn dinu ci waxal lu bokkul ak li nu ci mag ñi waxoon. Lii nag mooy li nu ci mag ñi waxoon. Kon Minal Xaqee ngoog, alhamdulilahi rabbil alamin. Képp koo xam ne Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala def na ci sa wërsëg ba nga ñëw fi ba siyaare ko, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ah, gaa yu baax yi nag ñëpp teew nañ fi, njabaruk sëñ Tuubaa gi de ñi fi ëpp ci njabootam teew nañ fi. Ah, njabootu maam Cheikh Ibra Fall tubaarkàlla li fi teew bari na lool. Sët sëñ Tuubaa yi li fi teew kenn xamul nu mu toll. Defe naa ne day dëkk bu mën a doon ci Kajoor noo la ëpp gan, loolu moom jàpp naa ko, ndax fi daal li fi ñëw te ngir Yàlla ak jëmmi téere bi andi leen fi moom, gis waxtu Yàlla gis moom muy dem fenn. Bu ko defee kon Minal Xaqee ngoog, am na it yeneen yu fi nekk nag yoo xam ne tubaarkàlla lépp sëriñ bi la jóge, waaye lii moom mooy li nga xam ne mooy li fi indi nit ñi. Ndax ak satlaa ngi fi goo xam ne satla googi bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi di ñibbisi la ko ëndaale. Nee naa la weeru baraxlu la wàccoon, juróom benni fan ca weeru baraxlu wax bi mu dikkee Ndar nekk fa weeru baraxlu bi bam ca cat la, ca 25 fan yaakaar naa ci weeru baraxlu fa la Sëriñ Tuubaa jóge. Bi mu ñëw sànnoo si mi ngi fi egsi juróomi fan ci weeru koor ga, jóge fi ci ñetti fan ci kori ga. Bi mu fi jógee nag bagage yooyu mu fi bàyyi woon sat la googi ci la bokkoon. Sat la gi fii ne nii am na 118 at, ndax 1902 la woon te noo ngi ci 2022. Kon yaakaar naa ne loolu moom mooy xéewal yi nga xam ne nekk na fi. Am na fi yeneen it yoo xam ne képp koo xam ne sa jot may na la ko te sa gëstu yegg ca, boo fi dikkee itam boo ko laajee ñu leeral la ko. Ndax sëñ Mor Absa Lo Sëriñ Tuubaa da ko dénk Minal Xaq ne ko ku ko gis texe nga te dootoo ti xeedi. Waaye dénkoon na ko benn secret it boo xam ne da ko doon sàmmloo ba joxloo ko boroom, te loolee dana koon képp sa bët bii dal yàqu nga te kenn mënatu laa defar, texee di nga te kenn mënatu laa tax tey texe. Ñaar yooyu noonu la ñu wute, waaye ñaari ndénkaan yépp sëñ Mor Absa Lo la ko Sëriñ Tuubaa dénkoon. Kon mbir maa ngoog, léegi mën nañoo génnee téere bi ñu bokk ko siyaare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.